Warga Maam Jaara. Les Warga Maam Jaara.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waa groupe Média, ñu ngi leen di joxaat ziyaar bu baax, dina ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ci liggéey bi nga xamante ne yéen a ngi koy liggéey ngir tasaare lislaam. Xëy na sunu binu tey ñu ngi koy war a tàmbalee ci teggin yi nga xamante ne moo am ci koor, koy wax aadabu siyam. Teggin yi nag day mel ni li su ëpp comportement la, ndax suñu boroom subhanahu wa taala daan na ci insiste bu baax a baax, ndax mooy rafetal koor. Te teggin du teggini koor rek, waaye jaamu Yàlla gum ci mën doon rek am na ay teggin, ñu ko ci sàkku bu baax. Liñ ci jiital nag, koor lay tax xëy na mu nekk loo xamante ne lu ñuy mën a nangu la à 100%. Bokk na ci teggin yi bi si jiitu mooy xefzul lisaan.
Warga Maam Jaara.
Xefzul lisaan nag mooy wattu saw làmmiñ ba du wax lu bon, du jëw, du rambaaj, ndax cër bu ci ne rek sunu borom def ko def mu war a liggéey ab liggéey bu am solo lool. Bokk na nag ci liggéeyu làmmiñ mooy tudd lu baax. Lu baax nag dara jiituwu ci alxuraanul karim. Kon weeru koor woon muy baril di jàng alxuraan, waaye ku wax alxuraan wax xasaayit, wala lépp lu mel ni xasaayit, moo xam ay zikrullah la, moo xam ay astaghfirullah looy faral di def la si koor gi, wala subhanallah, wala walhamdulillah, yooyu yëpp kon soo wooree nga koy wax, dafa bokk ci teggin yi. Waaye loolu war dañuy wax ne itaamu taam, ñu faral di ko gis ci weeru koor wu monti doon. Xëy na joxe aw ñam baax na trop, waaye fi mu gën a baaxe mooy ci weeru koor, ndax xëy na ni mu demee ren moo tax yooyu fesut bu baax, ndax li nekk sunu kanam te xëy na sonal ñu lool, la lan fan doon daje di ko joxe, loola lan ñu tere. Waaye nit teewut nit ñaa ngi def ay effort ngir jox doomu aadama yi ñu lekk, ndax tiyaa bi ji si nekk. Yonent bi waxoon na ni sunu boroom li ko gënal joxe aw ñam moo ko gënal tabax wala ay jàkka.
Warga Maam Jaara.
Bokk na ci lool ci teggi ni boo tey yor lu ñu wax aljuud bil xayr, maanaam tabe, tabe ci lu baax ak mbaax daal naka jëkk dañ ko sakku fu ne, waaye di occasionné wu lu mel ni sahru ramadan al mubarak di ci def lu baax. Ndax da ngay gis ne sax ñi ñu yaakaaru ne xëy na baaxunu, kenn sañu ko wax, wala ñu yor woon weneen melokaan, weeru koor su ñëwee dañuy yor beneen façon melokaan bu bokkut ak bi ñu xame woon. Da ngay gis ne dañuy commencé di sol sol gu yiw, ngay commencé gis ñu yor ay kurus, ñi mën a ñi fer iji di liifantu, di jéem a jàng ay xasida, waaye nag di xool rek xeetu mbaax bu ne rek ñu jéem ko def ci biir weeru koor. Te koor xëy na loola la tax li sunu borom wax ne man maa koy fayal sama bopp, as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Ku sunu borom di fay nag, saa su la fayee nga kontaan, te yaakaar naa dootoo ci amee lu la metti mukk ci kaw àdduna. Am na benn saxaaba bu wax, muy wax mu ñu tudde ko Ibnu Abbas, moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tabe baax na lool ci ba def lu baax, waaye weeru koor nag moo rawati. Kaana nabi ajwadu nnaas bil xayri wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan. Kon teggin yi bokk na ci ba léegi woon lu ñuy wax fexe bu wattu say cër ñuy def lu baax, ndax cër moom jëf lu baax lañ ko xamee, du loon luy wax. Cër yi nag bëri na, te bu ci ne mën nga see ute aw jiw, waaye bu ci ne woon mën nga see moyen suñu borom subhanahu wa taala, te mooy ko nag wax dëggu Yàlla ñàkk a xam looy la mën a jur, ndax ku xam suñu borom doo ko moy.
Bokk na ci su fekkente ne bët la, nit ki daf ko war di woram, wax nañ ko suñu bind bi passé.
Warga Mame Diarra.
Bët ni nga koy wóorale mooy fexe ba doo ci xool lu aram. Xool lu aram moom jamono bu ne la aram, waaye ci weeru koor dafa gën a ci aram, ndax li nga war a mën a xool mu jural lay tiyaa ba bari na lool. Alxuraan ji soo si xamul dara tiim ko rek di ko xool am na solo. Xasaa yi nii tiim leen rek doonte xamoo ci dara am na solo, moo gën kon ngay xool loo xamante ne xool loowul la ko. Même ay nopp dañ ko war di waral. Ni ñuy waral nag ay nopp bokk na ci soo dégg foo dégg lu baax jëm koo teewlu, moo xam ay waxtaan la, moo xam alxuraan ju jun taal la ci ab rajo nga koy déglu, waaye moo xam ay xasaayid la yun taal nga koy déglu. Kon loolu mooy waral ay nopp ba doo ci déglu ay mboosoor, doo ci déglu loo xamante ne neexul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag suñu waxee loolu woot, fexe woot buy sori lu ñuy wax allahu, mooy wal ibtiaadu an lahu, ay caaxaan. Caaxaan rawul kenn, maanaam warul kenn, baal ma, caaxaan warul kenn, waaye li muy war a di nit ci jamono bu mën doon, weeru koor lan ko war di gën moytu. Ndax li tax ni ki sunu borom di fayee lu baax boo def benn mu defal la ko ay fukki fukk, safaan bi woot moo ci am. Soo defee naka su dul noonu, sunu borom dala ci bindal lu ñaaw, te bàkkaar def ko ci weeru koor nag moo gën a metti def ko ci yeneen weer wi, doonte nag woorut ci jamono bu mu monti doon. Bokk na ci lu mel ni xëy na mën nañ koo tuddee fecc wala yu demee ni ki noonu, ndax cër yi war nañoo mën a taal leneen lu tëb di daal, war nga mën a orienté say cër boo tax ñu nekk ci li nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg.
Warga Mame Diarra.
Waaye ci biir cër yi maa ngi bay lu mel ni loxo. Loxo nag dafa am cëslaay ci diine, waaye nag am cëslaay ci wax, ndax hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ne man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi xalbihi, wa zalika adaful iman. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku gis ci yéen ci sa mbokk loo xamante ne neexu ko, moo xamante ne loo xamante ne lu bon la, loola war na ko mën a soppi. Nam koy soppee nag may na ko ñetti occasion. Benn, nee na na ko soppee ci aw ay loxoom, su ko mënee na ko duma. Su fekkente ne xëy na li nga gis ci waa ji neexu la te mënoo koo duma, nee na nanga ko wax sew lamiñ. Wax sew lamiñ nag mooy mu nekk ci ak njubadi, nga fexe ba xamal ko ne li nga nekk nii du yoon, ba mu teguwaat si yoonu siraatal mustaqim. Loola mooy deuxième position bi ñu koy dindee. Nee na su fekkente ne mënoo koo duma, mënoo koo dindee ak say loxo, mënoo koo dindee ak saw lamiñ, na nga ko fas nag nga dindee ko rek sa biir xol. Waaye na la leer ne soo ko dindee sa biir xol mooy li gën a woyof ci ngëmu doomu aadama, wa zalika adaful iman. Kon ci noonu la ñuy dugal ba léegi ci teggiini koor lu ñuy wax al mujaadala. Mun na nekk xuloo, mun na nekk werante, dañ koy tere, bokkul ci teggin yi, kon ñu koy moytu baax na ci trop. Wal mu xaasama mooy xas-xasloo, wala sax comme xuloo bi ma wax nga xam ne xiiroog ñaayoo lay gën a toll. Kon war na noo mën a tal leneen ñun lu bokkut ak di wax ci lu mel noonu. War na noo mën nag jël lu mel ni benn masala fiqh yi ñu siy werante, ndax nit ki nga xamante ne dafa jàpp ba pare, lan moo war a mën a yàq am njàppam? Xëy na bari na, waaye ñu mel ni lan boroom xam-xam ya doon werante. Nee na koo xamante ne da nga jàpp ba pare, xëy na jigéen laal la, am lu mu ci yëg.
Warga Mame Diarra.
Am na ñetti wax yu ci nekk. Nee na ba ci njëkk, su fekkente dafa jàpp, yaakaaroon ci am ba ne xëy na te amu ko ci, njàpp ma dafay toj. Su fekkente ne jàpp na ba pare woon, xëy na bëggul si woon a am ba neex far am ko ci, njàpp ma yàqu na. Lii tax nag njàpp ma du yàqu mooy bëggu ko ci woon, amu ko ca. Kon loolu xëy na façon waxin la wala ay werante yoo xamante mun na jur njëriñ ci sa diine, waaye nag mun na jur njëriñoot ci ni ngay toogee ngir mu mën laa jàngal leneen. Teggin ñi nag dañ koo xaaj ci ñaari anam. Am na teggin yoo xamante ne dafa war, Am yoo teggin yoo xamante ne dañ koo sopp. Bokk na ci teggin yi war, bokk na ci teggin yi war mooy jàng Alxuraan ci bëccëgu weeru koor ak saa su mu mënti doon. Jàng Alxuraan wala jàng yi ma fi jot a lim léegi. Lim ci jubloo wax sax mooy doonu wax ne julli am nay teggin, fa salaatu lahu adab, xaj am na ay teggin, waaye nag sawmu gi nga xamante ne fi na nekkoon am nay teggin yoo xamante ne kenn mënu koo jeexal. Li nga xamante ne moo war ci jaam bi saa su ne mooy muy yittewoo julli, ci tegginu koor la bokk. Ndax jaam bi nag lay tax ab kooram ñu mën koo reconnaître à 100%, ñu boole si nag yow mii sa koor kat validé nañ ko. Bokk na ci waxtu bi mbokk yi saa su jotee nag ñu bàyyi ko xel di si julli, ndax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Suñu borom bay bari ci ay bërëb yu mu ko wax ci Alquran lool. Wa ma kon wa min ahamiyatuha as-salaatu al mafruda yi nga xamante ne tey mooy cëslaayu ponki diine. Ndax ponki diine yi nag juróom lan, ni ñu ko waxee woon suñu bind yi weesu. Ginnaaw loolu, lépp lu araam ñu moytandiku ko, dañ koy moytandiku bu baax a baax a baax. Moo xam ay wax la nag, moo xam ay jëf la. Lu araam moom benn dañ koy wax wala ñu jëf ko. Kon làmmiñ bi war dañ ciy dal suuxa lim mën a andi ay lor dafa bari. Bokk na ci li nga xamante ne wo mooy moytandiku noonu dañ koy tere ci aji woor, mooy mu mel ni kuy wax di wax lu dëgg, ñu koy wax alkazib wala ñu koy tuddee nar. Wax lu dul dëgg moom dañ koo tere jamono bu mu mën doon, waaye bokkul ci tegginu koor nga woor ba pare di wax loo xamante ne naka su dul noonu la. Waaye nag wal xiiba, jëw. Jëw nin ko misaale, nga wax ne dafay mel ni rek nga jël met di ko lekk. Loolu lu ñaaw la. Kon ko ci wax rek xaw laa adressé yenn wax yi ci lu mel noonu, da ngay gis ne da ngay mer. Kon nit ki loo xamante ne su toogoon doo ko ko wax, war ngaa mën a fexe sàmmanteeg sa xol, waaye sàmmanteeg sa kaddu, sàmmanteeg sa xel, bu tax doo ko wax loo xamante ne naka su dul noonu la. Ak rambaaj. Rambaaj mooy damay dem ci groupe média wax leen ne wax dëggum Yàlla li ngeen def lépp am na solo, dem ci beneen organe de presse wax fa ab safaan.
Warga Mame Diarra.
Loolu nga xam ne lay sa yitte ci mbir ma, daanaka soo xoolee ñoom ñaar ñu tojante bopp la wala ñuy sànnilante ay xeer. Ndax liggéey bu ci ne nag am na ñu sunu boroom def ñu nekk yàqkat ya. Yal nanu sunu boroom kon musal ci yi nga xamante ne lépp lu mel ni rambaaj la, ndax sunu boroom waxoon na ne rëbb naa ki nga xamante ne mooy rambaaj. Waaye nag suñu waxee lool, sat mu bokk na ci di ngañ nit ki, wala nga koy saaga, wala nga koy adressé loo xamante ne wax dëggum Yàlla neexu ko, te ku ko jàppoon ne ya'uzu billah. Kon yooyu dina ban nekkee jullit war nanoo fexe ba tàggat ci suñu bopp, même su koor gi jeexee ñu mën di fexe di bàyyi façon jikko yu sew yooyu. Kon xam naa dañuy daal di yemale foofu sunu bindum tey, di leen jaajëfal bu baax. Kon wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يا حبيب رمضان رمضان ليتك